Internet yu Dakar Buzz, jërëjëf bokk internet yu Impro, am na lu mbégte jàkkaarwaat ak yéen, di sant Yàlla saa su nekk ci ni ngeen ñuy toppee. Tey nag ñu ngi waat fii ci Gounass. Li ñu fi nii nag mooy après combat Papa Boy Djiné Ndandi Fall. Ñu fekk fi Cheikh Gueye, jëloon nañ ko ci préparation yi ba bi Papa di takk di génn, jëloon nañ ko fi, am ay kàddu yu mu waxoon. Tey ñu bëgg koo seet si waat, comme jël nañ ko avant combat, jëlaat ko après combat. Nuyu naa la Cheikh.
Waaw, maa ngi lay siyaar.
Baab nga jàmm.
Waaw, sant Sëñ Tuubaa wér, di nuyu Sénégal, di wax ni bisimilah bisimilah indi wala Yàlla, di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni kontaan nañ ci Sénégal yëpp, ah di nuyu suñu papa, di wax suñu yaay fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, yan kàddu laa waxoon.
Après combat jëloon na la ci biir combat Papa di préparé.
Waaw, li ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax. Dama ni nit ki laa wax buy entraîné di dem fu ne fu ne mu wut lu ñaan li ci des da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla. Loolu laa la waxoon. Te ba Yàlla ñëwaatee tamit ñëw na ay mbiram, dañ koy nangu rek. Àdduna moog loolu ànd quoi. Nit da ngeen di sëy 20 ans, nga xëy xëy kenn dem bàyyi morom, te da nga koy doyloo Yàlla, Yàllaa ko dogal. Nga gis nit koy am doom, Yàlla jël bakkanam bàyyi fi gone gi. Yaa ngi dégg? Des fois damay seetaan sax TikTok, gis benn gaynde goo xam ni day fekk ku jur kuy jur, mu jël doom ji rey wala mu jël yaayam rey, bàyyi fa liir bi. Loolu moo àdduna ànd quoi. Waaw, avec noonu la demee, moo tax àdduna amul solo. Loo gis ci àdduna day jeex. Yàlla na nu Yàlla musal ci pexe bu bon rek. Waaw, te loolu Wolof Njaay naan génn wattandoo waaye mbët bar Yàlla daa bind téeméer nit ñëpp bokk nu yem. Ndax ku jaay téeméeri màggat bu ñu laaj sa maam war ngaa xam pireem. Waaw, àdduna moog loolu ànd quoi.
Cheikh, Papa bëre daano, mel ni après mel ni bara bara moo daanu ci coow li, parce que mbër bu ne daanu am na sax mbër yi daan te kenn déggu leen. Papa daanu, coow li gën a bari ci Papa, lan la?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi rek. Xam nga àdduna dafa xaw a maanaam Sénégal mu àdduna moo changé.
Lan moo ko changé?
Àdduna li ko changé bari na, maanaam wax lu ñaaw, wax lu bon, ñàkk dugg lu soo nekkul ak ñàkk a maanu. Xam nga waa bëgg a dugg ci problème mu jàmbur. Gis nga nit tey sax, xam nga ne ñiy dugg ci problème jàmbur ñëpp ñëpp problème. Fii kenn mësu fee ñàkk a bañ a daanu. Mbër doo nañ ko fi mu daanu, ay mbokkum jël lëng yóbbu. Nit ñëw na ba ci làmb ji bañ a bëree, ay mbokkum lëng mu yóbbu. Mais Olof daf ne ku bañ ko la dóor bu dóor sa bopp. Yaa ngi dégg? Ndax gaynde bi ne ko la doon sa baay daf ne miiraasa guñ, mais jàppale ne fàdd ci la. Nit doonal sa baay rek moo gën. Bu nee
Loo doon sa baay.
Daf ne miiraasa guñ, mais jàppale ne fàdd ci la. Comprendre nga? Mais xam nga Papa, wax dëgg Yàlla, ñun ñu man sama goro la, mais comme ni mu ko waxee barki démb, maa ngi ay seex la. Papa sama xarit lu mun bu dara, dañuy waxtaan lu bari, du dëgg. Te xam nga làmb ji gis xam man li ma gis man mooy Papa liggéey na, mais sunu borom mooy def loolu ci nit quoi. Tey da ngay gis artiste bu nekk fii bañ naan kii mu xëy mel ni mbëbës. Boo doon indi maanaam fa pétrole bay jóge, boo ko doon taal sa du tàkk. Yàlla def la ci doomu aadama quoi, comprendre? Mais nañ bàyyi wax ji, wax baaxul. Nit du tooñ. Am na yoo xam ne ñoom mbalaguñ quoi, dañuy tooñ nag. Des fois damay seetaan ci internet bi, damay reer ak noppi quoi. Damay xam ni ñii ki ñuy wax le bu ñu gisoon duñu wax ak moom. Mais yow fa ngay toog di wax amul la sens, parce que amul benn njëriñ quoi.
Mais lan la ñuy
Mais lan la ñuy wax? Li ñuy wax ñoom la concerné rek.
Non, dama ñëw ci lu ñu wax, parce que dafa mel loolu li ñuy wax dafa pertinent aussi.
Non, xam nga li ñuy wax ay maanaam na bàyyi làmb ak na def nii na def nii, mais loolu moom la engagé, moom lu muy def, parce que ba muy dugg ci làmb tàggul kenn, bañ ko ciy fekk tàggul kenn, ba mu ciy nekk ak jabaram tàggul kenn. Man su ma ci waxee doonub naafeq, su ma waxee naan ko Papa bàyyi làmb wala bàyyi li, su ma ko wax dama naan ko ah nañ stand bàyyi làmb, liggéey ba ci kanam. Bu ñu liggéeyee benn 2 ans, 3 ans, bu ñu ñëwaatee ñu gisaat beneen Papa. Mais nag dafa am loo xam ne man sama gis-gis mooy dafa am luy ñuul ci soow mi, te mën naa am ñu sempi ko sànni, Yàlla baax na.
Ci ñu lan la?
Ah, loolu laa mën a wax.
Papa daanu, coow li bari. Saa Papa daanoo, coow li bari, surtout côté Ndeye Gueye. Mel na si que Ndeye Gueye moo koy ngem wala moo yor ci kaayam wala lan la, te Ndeye Gueye di jabaram rek.
Ku boot bukki xaj mbaw la. Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que wax dëgg Yàlla ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ndeye Gueye ñoo bokk ndey ak baay, mais xam nañ ban nit la, xam nañ ni muy ànd ak nit, xam nañ ni muy jàppee nit. Nit nag boo ràccalee jëmal sa côté, ñu ne danoo bokk wala li mu bokk moom deret a tax, mais xam nit ki xam jikko moo ko gën. Li ma koy wax chaque jour, yow yaay woon li tax ma bala tey boo nekkoon ci ay ñaanu ma ko Yàlla ak ci loo mën a nekk dama ciy ñëw, parce que nit ki di nga bokk moom ndey ak baay, mais da ngeen bokk jikko. Ay nit bokk nañ ndey ak baay, ñoo bokk benn jikko, comprendre? Man ndéegee du nit te mooy tax ma ba ko, ñaaño du nit mooy tax ma ba ko, xaadim noonu fanaanoon ñi ma bokkal, man ñi ma bokkal ndey ak baay.
Ñoom ñooy nit moo may wan li tax ma bala. Mais boo taxawee naan ma bàyyil diw wala diw nangam, man yow frère moom ma bàyyi la nga dem yow, parce que ñoo bokk ndey ak bàyyi quoi, comprendre. Mais diggante papa ak Ndeye Gueye, ku ci wax na nga wax loo xam ba pare. Beneen bi mooy Ndeye Gueye daa ami mbokk, te xam nga des fois dañuy gégg Ndeye Gueye di wax rek ay mbokk mosuñoo génn. Mais xaw ma waajooju, xaw ma tudd sax kii, man xaw ma ko sax, le fou là, xaw ma nan ñas tudd nan ah lan Ahmed lan. Xam nga ko ëpp ci mbokk mënoo ko jëw, te nga toog fi ngay toog. Isa xam nga ne ñun, man chaque guddi moo dama dox, chaque guddi, chaque guddi, chaque jour. Man du ma nelaw ci lal. Te li muy daa xam nga lu tax.
Da ngay gardien wala da ngay rondoman wala lan la?
Damay artiste boo xam ne man du ma nelaw guddi, comprendre nga? Te xam nga nit ki boo xamee ni ko ndeyam bootee, xamoo fu mu jugee, da nga koy bàyyi. Buy wax ci papa na wax ci papa, mais Ndeye daa ami mbokk. Te xam nga nag boobu ba léegi ñuy wax ci Ndeye ki benn mbokk mës a génn, parce que taluñu yooyu, ñun amuñu temps boobu. Mais moom wax dëgg Yàlla, nit nag borom caq day moytu borom baat nen te nit da nga am looy moytu, du dëgg. Ginnaaw moom Yàlla defal na ni mi ngi ci télé yi di wax, loolu kenn mënu koo interdit, ndax ku woo ay journaliste fay leen, loo bëgg wax di nga ko wax. Yaa may dégg? Mais nag liñ koy ñaan mooy ah man dox xot gudd laa te ni ma àdduna ni ma sa dox da bañ dox ba daje. Mais nag génnee turu Ndeye Gueye, effacé ko ci vie bu bëggee jàmm nag laa wax de.
Loolu menace la de.
Non, da ngay jaawale menace ak wax dëgg.
Alerte la.
Waaw, maanaam tooñ baaxul. Xam nga tey man su ma toogoon ci télé naan ko diw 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 diw, bu taxawee am na droit wax loolu. Mais Ndeye Gueye tamit daa am mbokk, amay rakk. Xam nga amay rakk yoo xam ne yow mën nañ laa dóor ba yeew la, wala amay rakk yoo xam ne yow foo nekk mën nañ laa lijjanti, wala ñoom fi ñu toog la ñu toog wax lañ benn affaire rek mu daw jël ci la. Te nag affaire dañuy avertir quoi, ménage ñu defuñ dara, dañuy wax ne na ko bàyyi, maanaam na nekk ci gaaw gaam boppam quoi. Parce que man des fois man wallaay man xaw ma du ma leen, man ñoom du ma leen seetaan, xaw ma leen. Parce que Sénégal temps bi ko gën a tardel mooy ay TikTok, ay journalistes yoo xam ne xamuñu la xew ci dëkk. Ñoom dañuy jëw teel rek ne damm na, ñëw jël seegee laaj ko benn erreur boo xam ne day wax problème boo xam ne dañ naan waaw waaw saa waay moom li mu wax tey, fekk Yàlla xam ne du dëgg. Waaw, dañ koy ñaan rek mu effacé ko si vie am quoi, parce que ñun ay rakkam ñoo koy wax nag, man rakkam maa ko wax nag effacé si vie am te dimbaluñ te Yàlla tax, voilà.
Parce que combat papa, combat papa la, yoonu Ndeye Gueye néew ci. Ndeye Gueye Yàllaa ko booleeg papa, ñu ànd ci farta Yàlla sunas Muhammad. Ku ci mënta wax lu rafet, bul ci wax lu ñaaw, parce que wax ju ñaaw ji amut njëriñ. Te Ndeye Gueye papa ba ñuy ànd ci aras la woon ba léegi, te nit mënu koo dindi.
Xam nga li gënoon garaaw mooy su ma ñëwoon gis ay mbokk papa wax ko, doot ma fi ñëw man. Déggoo ma, ma ni su ma ñëwoon ci kër gi dégg ay mbokk papa wax loo xam ne daa toog sama nopp, man dootuma fi ñëw. Mais ñiy wax ñëpp man billaay wala intéressé wu ma sax. Ñun boog ñun intéressé wuñ. Li ëpp importance mooy ay mbokkam tey bu ñu jàppee Ndeye Gueye, ñun ñoo loolu rek doy na sëkk. Comprendre? Mais loolu mënut a ñàkk ci àddina quoi, maanaam comme nit daanu tey suba ay fii mbër ñaata yoon la fi daanu. Man fii gis naa mbër moo xam ne man ba ma ko xamee ba léegi mu ma 30 ans, dama koy gis day dem ci stade bi, day tuus, day tuus, day tuus. Man des fois su ma ñëwee stade ma yaakaar sax mooy bëri, nag amul combat. Billaay.
Mbër fu mu nekk?
Non, mbër mi xam naa wax trop.
Billaay bu ñëw tuus.
Non, damay gis mu ut ngemb, ut sër takk ko fii stade la, stade bi ñuy bëree nii. Man fekk naa fa mille fois muy tuus, te ma naan kii man mi benn jour may naa ko 1000 ndax fecc mu neex pour man day bëre. Naka di waxuma la contrat bi de, bi muy dugg sax dañ ko ko may. Waaw, non, dafa dagg ticket. Xam nga la loolu moo ko àddina at quoi, xam nga la loolu àddina ay daanoog daanu yooyu garaawul. Parce que xam pourtant xoola Yàlla billaay mën na def tey papa am victoire, am leneen lu dal ci kawam. Yàlla moo doy war quoi. Mais nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne ba dëgg Yàlla booy tey leen ko gën a bëgg.
Waaw, loolu tam jaaxal na nit ñi, parce que papa li ma naan li ne ci moom suñu borom ko def ci moom. Nit a ngi bëri sax di daan te di topp papa topp ko. Nit a ngi bëri di daan pour bëggaat nit ñi xam la. Nit a ngi bëri di daan pour ci làmb te nit ñi bàyyiwul la xel. Papa day bëri daanu, mais keroog ku fi ñëw papa samedi bi muy génn fii sa yaram day daw. Ci papa li mu dressé ci ful ci mbër mu toll noonu ak ku toog ci ay tolof, est-ce que loolu tolof tolof rek man jàpp ma ko tolof tolof, parce que tolof tolof mooy ku dem bëgg su toog kenn, mais papa tey la ko nit ñi gën a bëgg, tey la ko nit ñi gën a topp.
Waaw, xam nga yow kii ndeysaan Fadel naa la affaire bu garaaw. Day gis artiste boo xam ne mënta way, mais nit ñi dañ koy bëgg. Xam nga la moo ko waral? Yàlla moo koy def ci moom. Mais day liggéey ba ci kanam di liggéey moom, heure bu ko nit ñi di gën a bëgg mi ngi gën a dem di liggéey. Te isa xam nga ni bis dana mës a ñëw artiste boobu dañuy taxaw naan mais booy naka kii daa mën a way, fekk ni boobu ba muy mën a way xooloo ko yow. Xam nga loo doon xool yow, kii mënta way, public bee ko topp rek.
Xam nga tey des fois da ngay dégg ay Papa mënta bëri, man damay toog ci ay nit ñoo xam ne xamuñu sax ba xam man xam naa Papa man. Sànq rek ci mujj borom saret bi may indi. Xam nga fii lu ma fi indi tey, ay bagage laa doon jël si fii. Sénégal dañoo gaaw ci kii li mu sol, ay bagage laa doon jël si pour yóbbu ko. Yaa ngi dégg? Mais borom saret bi naan ma, mais man booy li ma jaaxal mooy man Papa bu fekkee Papa bi ñuy wax te mu doon bëri mbapat, man kooku nu mu demee noonu dama koo xam quoi expliquer. Borom saret bi sànq Assane, ma ne ko ah nii de la demee. Mu ne ma non, kon yaa quelque chose. Koo wax mu ne la am na lu xew. Yaa ngi dégg? Koo wax mu ne la am na lu xew. Mais li xew nag nañ dimbali nit ñi nag. Li xew nañ wax lan la. Man su ma xamul li xew, man su ma xamul li xew, barke borom Tuubaa dama naan ko jànjang fii.
Non, Pape Cheikh, li xew ñoom du lu nit mën a wax, mais li jaaxal ñëpp mooy Papa ragalul. Papa mën na bëri, am na fit, mais ci biir làmb Papa bu ñëwee ba arbitre ne far dootuñu gis Papa. Papa maanaam li ñu xamee Papa, maanaam am na lu xew, yaa quelque chose la ñëpp jàpp mooy que ni Papa est-ce que mi ngi ñëw ci làmb.
Fadel, moo wax la benn affaire. Xoolal, dañoo merun damaa mës a ànd ak Ndégué dem soirée Wally. Li kii di wax nii dafa am loo xam ne Yàlla da koy def ci nit. Damaa mës a ànd ak Ndégué dem soirée Wally, ñuy dugg nii dajeeg Wally di dugg quoi, da safla dajeeg Wally di génn, soirée bi jeex ñuy génn, ñu joxante loxo. Ma dugg ci taxi bi ne Ndégué kii du waykat. Ma dugg ci taxi bi Ndégué ngi doon ma fen mu Ndégué mu naa ma ne ko kii du waykat. Mu tax nga wax loolu? Ma ne ko ci kanam ngeen koy xam. Parce que gis nga dafa am sëriñ yoo xam ne ak doomu aadama yoo xam ne boo duggee ba jox leen loxo day mel dañ lay rocc. Wala comprendre lu ma wax? Dafa am nit ñoo xam ne boo leen joxee loxo wala tey boo duggee ci seen biir day mel dañ lay rocc yow, maanaam doo doon dara, da ngay nagam. Comprendre? Des fois lamb day am loolu. Des fois da ngay ñëw ba ci Papa ba muy génn fii laa man ku ma waaye dégg man la 19, man 19 laa yow di xaar victoire, xaa loolu gën a garaaw man.
Xam nga Cheikh, man Papa bi mu takkee ba génn fi laa yendu. Bi muy génn fii ba xaacu, man ñeme woon naa teg sama million ci Papa bu demee ci une seconde lay daan di faal ci courage boo amoon ak gëm-gëm. Mais ci biir làmb ji, soo xamee làmb, ci biir làmb ji lu temps bi gën di dem may gën di ñàkk espoir. Man lu temps bi gën di dem ci, parce que nekkatunu gan ci làmb, lu temps bi gën di dem nga gis Papa jaabante ñëw ñëw boo ngay tiit ci loo xam ne par rapport ak bi muy génn fii ni mu génnee nga jàpp ni kii tey dem dafay dem massacrer adversaire am. Moo tax may la est-ce que amul lu xew?
Waaw, moom laa lay wax, moo tax man la dafa am li xew. Xam nga tey li ma la wax rek, tey mën ngaa nekk ci géew bi ñu rocc li nekk ci yow, mais loolu nag pour man naa amul njëriñ quoi, parce que wax dëgg Yàlla wërsëgu doomu aadama kenn mënu ko téye. Bu Yàlla ne waaw nga ni déet, déetalee déetal, boo tabaxul toj ko du yomb jàmm. Bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat, bu yàggee yow lay effacé. Gis nga ñun ñëpp dañoo war a xam dañuy dee, te gars yi liñ bàyyiwu xel alalu àdduna yóbbu na xelu ñëpp. Dëkk bi léegi kenn yeewutul, nit ñaa ngi tëll tëll rek. Barki démb ak bi tàngaay bi duggee ak léegi ñi dee ci doomu aadama kenn mënu koo compter. Parce que maa ngi def nit lu bon, mais naa xalaat ëllëg. Nit ku nekk sa bopp rek doy na la misaal. Nit ku nekk sa bopp, xool ni sa bopp quoi nga xoolee ko sa morom. Bu dee sama mbokk mbër nga, dinaa la ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam. Bu dee sama mbokk artiste nga, ma ñaanal Yàlla nga avancé. Bu dee sama mbokk leneen nga, bu dee tôlier nga wala loo mën do, ma ñaanal yaa ngi avancé. Mais Sénégal ngay gis nit kuy dem, billah ñu jënd buumu nag def ko pièce suul ko, bàyyi ba ngay dem boo tegee tànk ñu xëcc ko nga daan doo àgg. Pour lan? Amul benn njëriñ. Sénégal dafa yàqu. Wallaay Sénégal yàqu na. Sénégal yàqu na te nit ñi xamuñu ko de. Nit ñaa ngi tël, mais Sénégal yàqu na, yàgg na.
Mais gëm ngeen li nit ñi wax ne y a quelque chose?
Non, man moom gëm naa ko moom.
Parce que tam dafay neex a gëm. Parce que tam lan la? C'est quoi le problème?
Ah mais day neex a gëm parce que li tax muy neex a gëm mooy dafa am loo xam ne boo ko dundee ak nit wala nga xam ko nit wala nga gis ko jege wala nga gis koo xam ne tey comme ñun mel ni ñe du mën a jege nañ, du mën a jegewul, mais bokk nañ ci biir. Du dëgg. Am na ñoo xam ne tey xam nañ làmb, ku ci mel ne Babacar mi toog xam na làmb ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ak ñeneen, du dëgg. Mais ñooñu ko wax ñu ne la non, y a quelque chose. Làmb ji du ma ci werante man, wallahi azim du ma ci wax. Nit day wax man la non non, bul dugg ci débat, nañ dugg ci beneen débat. Parce que Sénégal da ngay expliquer sax nga gis kenn koo xam ne xaw ma fu mu jóge, day ñëw naa la non demewul noonu, nii la demee, expliquer te yow li nga wax xamoo ci dara. Moo tax te faire da ngay expliquer man la non non garaaw, nañ bàyyi noonu. Même jour làmb ji bi mu jeexee kii expliquer man ko booy nga baal ma de, xam naa ne sax, mais après dama ko def ba pare, mais après bi ñu toogaatee ma ne dama ne ko maa ngi jéggalu. Mun mu tax ma ne ko non, dafa am ku fi toogoon te bugguma mu dugg ci débat bi, te bu ci duggoon maa ngi moom dinañu dégg te loolu laay bañ. Comprendre nga? Ma ne ko looloo tax quoi, mais maa ngi jégalu. Mu ne ma non, comprendre naa. Ma ne ko kooku xelam neexut te day wax lu ëpp te daa rëy làmmiñ te buy wax xam naa ni muy waxee te maa ngi moom a yem. Man sama température day yéeg, day wax ma dépassé ko wala mu dépassé ma, erreur am, nañ bàyyi noonu. Mais loo gis ci àdduna day jeex.
Xëy na am na ñoo xam ne Yàllaa ngi toog jër jagleel leen loo xam ne mën nañ ko dindi ci moom, mën nañ ko dindi ci keneen ak keneen. Nañu ñaan Yàlla daal. Ah, bu amaatee combat, ah, waxuma la waa Sénégal, waa Màkk sax dugg ci. Waaw, dañ ñaan bu amaatee combat, waa Màkk sax dugg ci, waaw.
Parce que démb ji Père Diaw wax na ko, nee na tey boo jëlee woon Ndandi Fall, xamul sax lu mu daanee Papa. Man mënuma analyser jël bi façon ban façon jël la. Papa moo def action, moo daanu, mooy maanaam jël bi gën a yomb, parce que gis nañ Papa contre Jacob, Papa xeex na, jixaat, dem atte, ñëwaat, jixaat, xeex, ñëwaat. Mais bii Ndandi Fall sax, est-ce que mën na la wax moom lan la daanee Papa sax, comprendre?
Waaw, xam nga moom dégg naa si ay waxam sax, moom ndeysaan mbër moom ku baax la, maa ngi ko félicité. Parce que nit moom, maa ngi gis mu def benn geste bi Papa daanoo, maa ngi ñëw mu ne ko maa la gën a métti le.
Sama kanam bi mu ko wax maa.
Ah, il paraît sax moom gars yi ko indi, man après laay doog a xam ni ñii ay mbokki Ndandi Fall lañ quoi. Wax dëgg Yàlla, après laa ko doog a xam. Mais li ma jaaxal mooy làmb da ngay ñëw ba ci biir géew bi ñu changé làmb ji, wala da ngay ñëw ba ci géew bi ñu dëpp làmb ji, wala nu mu demee noonu.
Cheikh, yàgg nga ci làmb nag, làmb lu ne ngi ci.
Kaa man yàgguma ci làmb de.
Amateur nga laa amul dimanche boo toog te doo dem stade, yàgg nga ci làmb.
Kan?
Doo amateur làmb.
Laa ilaha illallah, làmb bàyyi naa ko yàgg na.
D'accord, bàyyi nga làmb, mais loolu dafa bokk ci ay réalité làmb.
Man Papa moo dama bëggaat làmb baak Sëñ Tuubaa, mais Balla Gaye moom làmb boole moom sama xarit la moom, làmb moom ko moom làmb boole moom. Mais man bu à part Papa moom mu supporté benn mbër moom, dëgg Yàlla xaw ma jot boobu sax, jotu làmb nag, man ñoom ñu ngi seen liggéey, man maa ngi sama liggéey di.
D'accord, mais mën nga bari na ñu ne ci beneen liggéey te bu dimanche jot dañu ñëw ci làmb ji parce que amateur la.
Waaw, ñooñu dañoo am, ñooñu moom dañoo bëgg làmb te Yàlla leen ci Yàlla gën a jàppale, wax dëgg Yàlla, waaye man moom mooy loolu.
D'accord, mais lan nga xalaat ni yow lan ngeen mën a def ci Papa loo xam ne tey Papa bi ñu yaakaaroon du ñëw ci làmb mu ñëw, parce que ñu bari jàpp na ni Papa day ñëw ci làmb, mais Papa vrai vrai Papa ñëwul.
Waaw, dégg naa gars yi da ko wax ne Papa buy génn fii Papa lay doon. Mais bu demee ba ci làmb ji do Papa. Ah, loolu nag ñoom ñoo war a toog seen biir xool lan la. Des fois da ngay def reculer pour mieux sauter, loolu day am ci àdduna quoi vraiment.
Tey dégg nañ tam ñu waa ñaanal Ndandi Fall daan ne Papa saraxu 1700 moo ko daan tàngal mant.
Saraxu 1700.
Tàngal manta ko daan dëgg. Tàngal manta
Ah, kon de wax dëgg Yàlla làmb kon comme li Badji wax, làmb fayu ko, kon Papa mooy fay làmb, mooy fay làmb de. Mais xam nga des fois tamit loolu moom doo ci mën a wax parce que ñoom affaire bëri daal ñoom seen biir la moom. Mais bu doon aar bi affaire sarax moom ma wax la, waaye bu dee ay kii ay sarax 1700 ay tàngal mant. Ah, tàngal mant, ah, moo nañ ma ko jox ma màcc de kon. Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na, dina deñ.
D'accord, bu génnee foofu tuuti ñu duggaat ci aar. Cheikh, ëllëgu aar mun ta ñàkk parce que ku la xam nag li fi nga toll aar la fi yóbbu, bu la nit ñi xamee aar a tax. Ëllëgu aar ak ni mu changé léegi, li ci nekk léegi bari ba daanaka léeg-léeg ñenn ci artistes yi sax romb la nga yaakaar ni góor yaakaar romb la nga yaakaar sax kii jigéen la, ci comportement yi ni doxee laa njëkkee. Léegi góor romb la sax nga yaakaar ni kii jigéen la, faaw nga daw ba dab ko fëgg ko door a xam ndax ki góor la am jigéen.
Médoune kii dafa neex waaw, dafa neex waaw. Xam nga olof def ne loo jàngul doo ko tari. Te xam nga li ma gis léegi mooy li ma la wax sànq ci commencement wax ji jëmul kër. Man dafa dëgg Yàlla bàyyi laa gën a jege que continuer.
Lu tax loolu?
Parce que dafa yàqu.
Lan moo ko yàq?
Wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, loo xam ne amul fulla amul fayda. Da nga gis koo xam ne jàngul métier, tarbiwu ko, deful dara, xëy xëy dugg ci, mais xëy xëy di wax wax ju ñaaw. Xëy léegi na maanaam ku bëgg a yàq nit sax, il faut nga jël site internet wala nga jël vidéo wax ko wax ju ñaaw. Maanaam da ngay gis biir privé jàmbur nit ne ko dàññ ci internet, problème mu jàmbur nit ne ko dàññ ci yëfi jàmbur ba pare, maanaam yoo xam ne amul bopp amul genn. Bu doon sax lu am fulla la ñuy histoire. Maanaam aar dafa nekk loo xam ne dafa am ñu ko jàng, te ñu ko jàng ñi mën kenn du leen gis ci internet, ñi mën kenn du leen gis ci ay TikTok ak i affaire. Mooy Sénégal li ma wax barki dem, TikTok ko yàq. Adduna bi TikTok moo yàq Sénégal. Parce que tey su ma bëggee yàq Médoune wala mu bëgg ko wax ju ñaaw, damay jël sama téléphone def benn vidéo tas ko. Léegi dof bu mel ni man moo ko jël defaat ko sama TikTok wala ma def ko Instagram wala ma def pour lan. Nit ki li nga mën mën ko rek ne pat jàpp sa ñaambur. Mais tey da ngay gis aar bi yàqu na. Tey ku ma bëggee saaga Médoune, jël sama téléphone woo Babacar ne ko Médoune yàqal ma ko, fay la. Yow dèjà yaa ngi yàq Médoune, mais suba bul xam Médoune Yàlla na ko Yàlla lan la ko programmé. Ah, mais man aar bi daal bu dee nga bëgg a dégg moom, Man xam nga ma man fi ne moom, wax dëgg Yàlla, man xaw ma aar lañ ne, xaw ma jixaat, xaw ma Barça Barcelone, man comprendre ma quoi. Xaw ma léegi man comprendre ma, parce que man damay jege dégg dugg ci internet bi di gis affaire yoo xam ne damay tiit. Dama naan lii aar jaru ko. Aar léegi boo mënul fen, mënoo soo bis, ñemewoo Yàlla, mënoo wax ju ñaaw, ah bu ñu waxee nga ne nii laa mel, dem luye oto jàmbur, yor 100 iPhone te moomoo ko, pour yow nekkoo ci aar quoi. Te ñu ëpp xam-xam ak ne patt toog jàpp seen njàmbur te kenn déggaluñ ci dara. Mais loolu ñuy def ne amul njëriñ. Dangay gis sax benn booy bu ñëw boo xam ne ndeysaan ci aar bi la nekk, day tar bi, mais day xëy xëy rek ñu yàqal ko ci lu ñàkk fayda. Te booy yi ma gis booy yëpp a mën a way, mais la mooy seen problème? Dañ bàyyi ñuy def amul njëriñ. Wax dëgg Yàlla, aar bi yàqu na de, dëgg Yàlla aar bi yàqu.
Bàyyi gën a jege.
Man de moom laa gën a jege man, ndax li ma gis daa jëmul kër.
Non, yow mënoo bàyyi aar si aar ak fi foo ne aar la fa yóbbu.
Non, nu ma mel tey moo ma ko def moom, wax dëgg Yàlla, nu ma mel moo ma ko def. Mais damaa xam ne li ma def ni li ma li ci lañ jëm ne jëmul kër quoi. Parce que wax dëgg Yàlla nag, tey booy bi da ngay dégg kii def nañ ko lii, kii mel na nii, kii soirée feesu ba pare. Nag li ma gën a naqari Médoune, xam la ma gën a ma xam la ma gën a métti. Moo taxoon dafa am lu ma bëgg a yee nit ñi quoi. Da ngay gis nit ku organiser soirée wala organiser concert am, jël xaalis bari def ci, woo àddina bépp. Il est ko ñu laaj la yow ndax fekke nga ko ci jàmm, wala yeewu nga ci jàmm, wala dund nga ci jàmm, wala sa bakken fekk. Xam lu ñu njëkk a wax ba xam fees na. Mais lan moo tax loolu quoi? Da ngay ñëw ñu naan la ndax fees na, ndax am na nit ba pare. Yow soirée jàmbur bu am fee amul nit, nga vidéo ko naan ko xool leen lii ni mu mel. Lan moo soyoon? Mais baax na, parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke lu garaaw laa lay wax de. Aar bi léegi nekkatul aar de, ah cin baxal baxalante seen biir, barke Alxuraan. Non, man dama comprendre quoi, billaahi, parce que da ngay gis ko dem soirée jàmbur, wala nga dem porte jàmbur, wala nga dem seenu jàmbur, ne vidéo naan leen xool leen amul kenn. Pour lan? Mais laaj ko ba xam fekkee na ko ci jàmm, ndax kooku mën naa xëy na soirée bi Yàlla rey ko. Ah mais li ñuy xeexee amul njëriñ quoi. Ah mais da ngay gis ku dem soirée waali fekk public gu jàmbur yow. Te li ma leer ba leer, may leen ma, te li ma leer ba leer mooy ñiy def loolu ñëpp buntu ba la ñuy jël avant commencement soirée bi la ñuy jël pour def ko arme, pour bu soirée bi jeexee ñu ne amul kenn, fekk c'est faux. Dem soirée Sidi Diop def noonu, fekk c'est faux. Dem soirée Naajo, dem soirée Mboy, dem soirée keneen, dem soirée Thiat, fekk demewul noonu. Fekk soirée bi fees na del, mais ñoom commencement bi la ñuy jël garde vidéo boobu, bàyyi bay benn heure bi ñëw naan am na nit ak amul nit. Mais bu amee nit ak amul nit, lam moo ci sama yoon? Ñoom daal ni leen ko nar a jàppee quoi. Te li ma naqari mooy ñi dañuy xeex ak artiste ba pare, xëy suba toogaat ci internet naan artiste bi defalu ma dara, artiste bi nangam sangam. Mais jaroon ngay dem kon. Mais nit ki kay boo ànd ak moom, pour man nit boo ànd ak moom 3 jours war ngaa xam jikkoom. Nit boo ànd ak moom 3 fan, bu dee yow yàgg nga ci àdduna te yàgg ngaa yeew, mais maa xalaa ndax sa xandange la ñuy jël di leen gerloo, xamuñu dara ci àdduna. Ndax nit boo xamee dara, su ma nee man su ma ànd ak Médoune 3 jours war naa xam jikkoom. Mais damay ànd ak Médoune 5 ans, bëgg xëy soo bëgg koo yàq, naan Médoune waaw mayu ma tiseeg ma dama nga liggéeyal ko sa bopp. Waaw, mais da ngay jàll ci leneen, nit da ngay xool leneen. Àdduna moom loolu.
D'accord, ëllëgu Papa ci làmb.
Ah, ñu ngi liggéey daal. Ëllëgu Papa daal ci làmb moom, ñu ngi waxtaan ñun suñu biir. Te loolu wax dëgg Yàlla, ku bàyyi sa famille dem ci famille jàmm, bu famille bi di waxtaan dañ naan la may ñu.
Mais ñu remarqué leen tam keroog ci bis bi, pëcc bi bari ci cumukaay bi, kenn ku ne di sotti jaabante bi, dem ba mbër bi amul concentration ci bis bi, parce que loolu ñu bari ñu ngi réclamer loolu. Lan la?
Waaw, mooy li ma ko wax Babacar barki démb rek. Man ko xëy na am na ñoo xam ne ndeysaan bëgguñu kenn. Sénégal danoo gaaw ci daf ma cee génnee moo tax mu daanu. Sénégal gars yi dañoo gaaw ci loolu, maanaam daf ma cee génnee moo tax mu daanu. Wala diw tey nga romb Ségué, waa Ségué lu tax bokk ci affaire Papa bi? Ah, man kay daf ma cee génnee ñu daan ko, ñu ne voilà da cee rocc Ségué moo tax mu daanu. Fekk demul noonu, day bañ ku mer rek, xam naa, mais xam naa.
Babacar, nuyu naa la.
Waaw, grand bi, maa ngi lay fay.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Papa Boy Djiné bëre daanu, coow li bëri, kenn ku nekk ni nga ko gisee, ñii ne daa war a bàyyi làmb, ñii naan dañ koo yàq, kenn ku nekk ni nga gisee, sa gis-gis ci loolu lan la?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu àdduna, maa ngi nuyu ñëpp. Ah waaw, affaire Papa Boy Djiné daa war a daan, daa war a bàyyeeg, daa daanoog, daa nangam nangam. Mais ñaata mbër ñoo fi nekk def ay tegle ay dynamique de victoire te kenn xamu leen, mun ñoo am sax 300 000? Ñaata mbër ñoo fi nekk daan nekk ay champion, mënuñoo am kër gun dëkk? Ah, am na loo xamante ne c'est pas donné à n'importe qui.
Yàlla nag bu tëjee fii day tijji fii. Comprendre nga? Papa jaamu Yàlla dong la. Papa du yonent, du xut bu samaan. Jaamu Yàlla la. Te jaamu Yàlla la Yàlla di teg nattu ala kulli haal. Yàlla du liggéey loowul mukk kum dul fay. Li tax Yàlla teg ko nattu, moom xam na ne attan na ko te mën na koo dékku. Moo tax Yàlla teg ko ko. Am déet? Kanta ay daanu naag daa war a bàyyeeg yooyu moom décision boppam la. Ndax bu doon daa yaafus, Papa Sénégal dañ ko waroon a ànd di ko ñaanal, Sénégal ànd bëgg ko. Xam nga lu tax? Bu doon beneen nit jéem naa bàyyi, jéem xool leneen, agressé ji wala mu defi ji leneen. Mais moom mi ngi daanu di gën a ne man tekki laa bëgg, gën a yokk jom. Papa daa bokk ci làmb. Xam na mu bokk ci làmb, mi ngi fay. Gis nga keroog Papa Boy Djiné bi mu jógee ci stade bi daw dongali nit ñi ni ñu jógee. Làmba nga noonu de. Wala làmb nekkul noonu? Ñun yàgg na noo topp làmb, yàgg na noo yóbbu ay mbër Pikine lan dëkk. Waaye tey fii soxna moo ñu fi indi. Sama jabar ak ndéegay bokk ndey ak baay, te lii taxul woon ñoo xamante te dara mës sa ñaaw. Mu nekk nit ku baax, nekk koo xamante ni yàgg nañoo taxawu fu ne ci àdduna. Yaa ngi dégg, bref la woon rek loolu quoi, waaw.
Yaa ngi ci biir làmb ji.
Waaw, làmb boo seetaanee image yu bari di ma gis ma ànd.
Ci ban moment nga gis ni Papa mi ngi commencé rocc làmb bi, victoire ci loxo, parce que ñeen bi muy génn victoire la yóbbaale?
Non, Papa, xam nga nit bu fekkee ragalul, tapetul, mbapat bi muy metti nga xam da nga daan sëgg di bëri ñu génne la jam nga yow nga osé dem ba jàmm gën di fa daan ay nit, kooku mbër nga, kooku am nga fit. Mais xam nga làmb nag bu dee yàgg nga yóbbu ay mbër war a yàgg ànd ak ay mbër nangam nangam, boo taxawee ci cumukaay su làmb ji di dem rek da ngay xam, da ngay yëg kañ lay dem. Ñun nag dañuy mal placé pour wax yenn kii yoo xamante ni ci yëfi jàmbur. Xaw ma xam comprendre nga moo déet. Waaye moom am na benn magam boo xamante ni ñoo toog man ak moom ci làmb ji. Benn magam bu jigéen ñoo toog man ak moom, Buri Jóob ak boogaa male. Laaj ko bi ñuy sifflé, boogaa male dafa am téléphone bu ma doon wuyu. Kooku bi ma woowee wax ma li ma wax, bi ñuy sifflé boogaa ngi ne xaaruma sifflé bi, damaa wàcc. Laaj ko mi ngi ne bi ñuy coow ak policiers yi bay jàpp nangam nangam. Barki Seydina Muhammad damaa sëgg fa ne oh, làmb ji ñàkk nan ko. Boogaa ngi ne.
Te boobu sifflé
Boobu sifflé bu ñuy coow ak policier ba am mbër bu nu jàpp ak nangam nangam, boogaa nga ne kay. Bi moom aal téléphone am ma woote man. Di am ku may woo naan ko génne leen nangam ak nangam, kii di ñëw nii bu mu dugg ci cumukaay bi. Comprendre nga? Léegi nag dafa am loo xamante ni mënoo ko wax ci média wala waxtaanu biir néeg la. Comme ndax ñun ñii ñëpp, man keroog su ma leeroon man su ma wàccoon dem bëre Papa daan, barki Mouhamed, man keroog su ma nekkoon ci cumukaay bi man dañ ma yóbbu police.
Lu tax loolu?
Parce que Papa du dem sëggi bëre.
Lu tax?
Amour bi laa lay wax quoi. Jegente beeg amour bi, loolu laa la bëgg a wax. Te dafa nekk nit boo xamante ne daa neex a bëgg. Neex a bëgg bi mooy Papa ay yëfi jàmbur, coono jàmbur mën na koo yàggal ci biti. Problème mu jàmbur day jënd kër di ko lijjanti, di ko lijjanti, moom ni ko rek ni ko. Xam nga nan laa ko tuddee? Iran Ndaw laa ko tuddee.
D'accord, jikko ju baax la am, nit ku baax la, ku bëri qualité. Mais ci biir làmb ji ñu gis yàgg nga xam nga làmb. Te am na ci loo xam ne buñ ko ragal, parce que Papa bi muy génn ku nekk jàpp nga ne victoire lay jëli. Ci biir làmb ji muy rocceeku. Ci ban moment nga am dëgg-dëgg yàqin ni amatoo yaakaar?
Waaw, non, am yaakaar bi du question ñàkk yaakaar. Xam nga question dala la, gis nga làmb Médoune mii yàgg noonu tase ci ay émission làmb ak ay nangam nangam, moom xam na li ma ko wax. Làmb du question de am yaakaar war a am nangam. Làmb gis nga am na ñuy ànd ak yow, amour bi ëpp trop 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 trop, pour nga daan sa làmb du yomb. Parce que ñu amour la ñuy demee, xamuñu ndax mbër mi dafa war a concentré wu, xamuñu ndax mbër mi war naa toog, xamuñu ndax mbër mi instant yi ñu ngi koy jàpp wala na. Nandi Fall en personne, billahi wallahi wal kitaabi, Nandi Fall moom en personne ñëwul esat. Ku xam Nandi Fall moom en personne, bu dee xam nga rek nit, Nandi Fall bi ñu ko laajee noo daanee Papa, dana xaw ma ko, damaa geesu seen ko mu tëdd si suuf. Mais nag gis nga bu fekkee nit ki da di day borom jom, nekk ak ay nawleem, nekk ay ñër, li muy financé ci làmbam ñooñu duñ ko financé. Heure bu génnee kii financé 150, moom mu financé 3 millions, dem ñu daan ko. Te mu nekk ak ay nawleem te gën ñu ko nekk jàmbar, gën ñu ko nekk dara. Suñ ko daanee daanaat ko, daanaat ko, bu ñëwaatee dina perturbé wu. Préparation psychologiquement dafa war a am ba pare.
Ñu bari fa lañ waxee ni Papa psychologiquement dafay stressé wu ci loolu, parce que dafay demaale loolu. Ñu bari wax na loolu, analyse làmb, magu làmb yi nga xam ne Papa bëriwaale na lim bàyyi ginnaaw.
Déggoo li ma Papa.
Ñenn ñi ne Papa psychologiquement dikkul à 100 %.
Psychologiquement Papa tey man su ma suñu àndoon si pour ma préparer ko psychologiquement, damay génn ci xelam supporters yi, génn ci xelam ay waay dan may daanaat, xool ñëwaat naa, nii laay ñëwee chaque jour. Mais loolu nag lu ñuy du lu ñuy teb def nii ci 5 minutes. Préparation Papa du lu ñuy xam nga Papa nit nag boo dee borom jom am loo xam dina dal chaque jour di nga dootoo gëm sa bopp yow. Yow en personne dootoo gëm sa bopp. Man Ama Baldé laa toogal, Ama Baldé kii xam na ni man xam naa Ama Baldé bu baax a baax a baax a baax. Ama Baldé laa toogal, barke alxuraanu karim. Munu ma Babacar, man ko am, mun ma Papa Boy Djiné man moo nekkoon sama fans. Man ko ca la mun ma mën a bëre, am fit, jekk, nekk mbër moo xamante ne jekk, xeetu jekk boo xamante ne mar day taali na ma man moo nekkoon sama fans. Man li daal Papa nii man xaw ma ko.
Kon li ñenn ñu bari ñu Papa dañ ko yàq, dañ ko laal.
Waaw, ya fii moom Médoune mi yor caméra, yor ay sitam nii, am na ay sites yu koy commencé yàq nii de. Sénégal du ma dem demoo te man jéem ma dara. Léegi nag ku mel ne Papa Boy Djiné dafa nekk mbër boo xamante ni dafa bokk fii Géejawaay, surtout Géejawaay. Géejawaay daa rafle mbër bu am coow. Xam nga loolu mbër yaa ngi fi, mais rafle na mbër bu am coow de. Géejawaay rafle na mbër bu am coow. Am na ay mbër yu gudd yu rëy, mais rafle na mbër mu am coow muy porter làmb. Tey Papa Boy Djiné nag tey nit ñi teg ko loxo, xam ne doomu Géejawaay la, bu daanee yaa daan. Yaa ngi dégg, dafa gën lépp, comprendre nga? Mais di ay problème personnel ak nangam nangam yooyu amul sens te amul benn njariñ. Ndax Papa maa ngi dégg Père Pala, Père Pala, Pala bu rëg-rëg, bu rëg-rëg, mag bu nu war a yaraat a ngi noonu. Barki yonent bi. Xam nga mag moom, mag bu yaruwul xale bu réew moo koy yar. Mag bu yaruwul xale bu réew moo koy yar. Père Para ñu ngi koy jox micro, mais du nit bu nu war a jox micro. Médoune, def nga média, def nga lépp, télé yi nga nekk ku amul niveau doo fa nekk. Kon yow yaakaar naan yaa gën a xam ni may wax. Nit bu la dékkee micro, rawatina ngay journaliste wala ngay communicateur wala ngay reporter, nit ñi ngay reporter wala nit ñi ngay waxal dafa am respect bu minimum boo leen war a jox. Loolu ci la bokk wala bokk ci. Père Pala toog ci télé bi di wax di n'importe quoi. Papa Boy Djiné bu dee mbër, en dehors de mbër, Papa Boy Djiné nit la, être humain la, am na jabar, am na ay doom, am na ay mag, am na ay frère, am na ay sœur, am na ay jarbaat, am na ñu ko bëgg. Est-ce que dafa Papa dafa war a toog ci télé rek wax ko lu ko neex? Ay kii su ma doon manager am dama koy dóor, kii mënul bëree, kii xamul dara, kii na tekki ngeemam, kii na nangam. Moom mooy wax ko xam. Moom la la def ci làmb ji? Pala la la def? Pala lu mu def? Pala deful dara. Pala nit ñi yërëm ko, bëgg xam ne yàgg na ci làmb te bàyyi na léppam ci làmb te amu ci dara, moo tax ñu koy jox sax di ko liggéey, di ko reporter loo pour mu am dara. Est-ce que comprendre nga? Mais deful dara. Celui qui fait rien n'entend rien. Pala mënoon na fee nekk ba àdduna di tukki du dégg dara. Mais nag comme moom manager kan la Reug Reug. Tout récemment Reug Reug bi ñu ko daanee quatre appuis, Pala dañ ko nan demaat leen ngeen xool vidéo yi, dañ koo dékk micro mu waat ci bakkenu doomam ne Reug Reug daanuwul. Classe ñoom bekkaay ak lépp ci mag. Pala moo jur Reug Reug, moo jur Papa Boy Djiné, moo jur keneen ak keneen. Un bon éducateur doit donner le bon exemple. Père Pala dafa am yoo xamante ne mag du ko wax. Père Pala te Médoune lii damaa bëgg nga génne ko. Père Pala dafa am loo xamante ne mag du ko am, mag du ko wax. Mag balaa wax lan moo tax, c'est pas pour rien tubaab ne avant de parler il faut rouler la langue sept fois dans la bouche pour bañ a def erreur. Moo tax ñu koy wax. Dafa am erreur yoo xamante ne xale ko war a def, xale sax waratu koo def. Ndax Pala mi ngi koy wax Lamine Lutte TV naan ko Pala bul wax loolu, Pala bul wax loolu, kii mbër la, làmba ñëw ñu daal, Pala bul ba rocc micro bi. Pala di insisté mel ni dafa am lu mu dencaloon papa wala dafa lu mu dencaloon ndéygee wala dafa mu dencaloon quoi. Pala ni mu waxee waxatul cadre reporter, waxatul cadre dara, cadre lu mu dencoon la doon ko génnee. Père Pala, papa mi ngi daanu dëgg la, mais seen mbër mii daan Reug Reug, papa ko coow. Papa mi ngi daanu, mais Reug Reug mii daan papa ko coow. Papa mi ngi daanu, sa mbër yi nga yor yow di daan mënuñoo dépasser cachet 300 000, papa nga am cachet 2 millions 500. Loolu yàlla la. Soo meree, soo ko meree da nga koy wax yàlla. Ba pare di jënd ay set bologu ticket, promoteur yi bëgg ko di daw di topp ci ginnaaw mu naan bëréew ma. Lii la yàlla def, ñi ngi daanu waaye ñi ngi gañe. Xanaa yor Pala di nga noppi.
Waaw, ñëwaata.
Jërëjëf. Mekkuwaat ñu gis Papa daanu, coow li bari, kenn ku nekk ni nga jàngatee nit ñi jël Ndeye Gueye si que Ndeye Gueye mooy gemb Papa Boy Djiné, Ndeye Gueye moo doon nekkoon ci makaay di sotti Papa Boy Djiné gàllaaj, ba ñenn ñu bëri ñii di ci def ay live, kenn ku ne di wax bi nga déggee coow loolu.
Waaw, léegi gis nga grand, góor ñu dofuñu de. C'est que Ndeye Gueye nag dalay woo ba pare te du déglu moom. Nit ñi dofuñu de. Tey mbër yi nekk ci àdduna bi yëpp wala képp kuy góor gu baax, bëgg lu baax, bëgg nga Ndeye Gueye nekk sa jabar. C'est que moom bu ko tegee foofu rek day xam. Léegi nag fa la Papa nag war a jëlee xam chance bi ko Yàlla may. Chance bi ko Yàlla mooy may mu nekk xale bu ndaw, defalul dara Yàlla. Mu may nit a fi nekk, nekk wàlliw, nekk lu ne, mënta am jabar ju baax. Yàlla may la jabar ju baax. Ba tey foo tourné ñu tudd la, tudd ko. Moom en personne, moom Papa Boy Djiné mu xam ko, ndax toog naa dégg Papa Boy Djiné daan ni sama digganteeg Ndeye Gueye du sëy. Ku ñuy xaar di nga xaar, daf may suuloo ma suul. Ndeye Gueye lu ma def man la ko wax man, billaahi wallaahi, lu ma def man mën naa koo digérer, ndax dafa am fu ma àndeek moom. Xam nga loolu rek doy na, doy na nit ñi ñu lem ba mu ron. Tey ku mel ni Ahmed nan Cissé, kooku warul tudd sax Ahmed. Dañ ni la ko non, warul tudd Ahmed, ndax kooku li muy wax ci gémmiñ ak li muy def ak li ni xam-xam bi mu am di ko waxee du nit ku baax. Am déet? Dañ ne la même boo jàngee Alxuraan, xam Alxuraan, maîtriser ko, bonne façon bon bi mi ngi mel ne mbaam bu nu sëfi téere. Jikkoy mbaam lan lay jàpp. Loolu Alxuraan ko wax, waxuma ko. Dégg nga wax bi? Léegi nag li may wax chaque jour.
Mais lan la wax?
Mais li mu wax di def live ci Ndeye Gueye, di wax ci lu bon ci lu Papa. Papa mi ngi utiliser dooleem pour am xaalis. Ndeye Gueye mi ngi def li Yàlla gërëm. Xam nga Sénégal danoo war a bàyyi, mais Ndeye Gueye mi ñuy wax di ko tudd Papa, mais Ndeye Gueye li Yàlla gërëm muy sëy, moom ci la nekk di tarbiyu jëkkëram ci li mu bëgg. Bu ci amee doom, barke Sëñ Fallou, day am nekk Maam Jaara mu nekk Sëñ Touba force, ndax li Yàlla bëgg ci loolu la nekk. Mais Sénégal nag ñoo lay janax, defal lu baax, defal lu baax ba nga baax, ñu la kaay bon, kaay bon, kaay bon. Mooy dañ lay tàntal ba nga jug, ñu ni kii na wàccaat. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Tey Ahmed Cissé du ku nit war a toog di ci wax wala di ko may importance. Bu doon état Sénégal ñi ngi liggéey normal, ku mel ne Ahmed Cissé ak yeneen gars yi, yeneen nangam nangam, dañ leen war a tëj, ndax ñooñu apporté lu ñu dara Sénégal lu dul di ko yàq. Ku taxaw ne la man ci ay fen laay amee xaalis te nekk kooku, est-ce que dina rus? Est-ce que xam na àq bi mu amal njabootam? Est-ce que gis na vidéo yi muy def ak image yi muy def? Fii ba 100 ans mi ngi fi te mi ngi am njaboot, mi ngi am kër te day dee. Xam nga gars yi dañ naan roi des arènes, benn roi des arènes am muy kii. Lu waay mënti wax, xam nga Yàlla, man damaa bëgg nit ku pànk comme Yàlla ni mu pànkee. Papa loolu laa koy digal. Xam nga Yàlla nu mu pànkee, benn wax la wax ne def leen lii, bu ngeen ko defu def leen leen ne maa ngi toog di leen xaar. Boobu léegi waxaatul, te pourtant mi ngi ñuy xaar de. Mais Ahmed Cissé da dul nit bu nu war a may valeur. Ahmed Cissé da dul nit bu sax média yi war a dem seeti. Ahmed Cissé da dul nit bu war a toog wax nit ñi dégg ko. Lan la fi def ak lan la wax? Moom nee na am xam, am na xam-xam. Foo ko fekk borom ñaari tur yi lay àndal, foo ko fekk nit ku bon lay àndal, foo ko fekk lu bon lay wax, foo ko fekk li muy jaay rek du déjà lu kilifa war a def. Wala moom xalaatu ni suba de mi ngi am 40 ans, suba day am 60 ans, grand suba moom 70 ans, grand suba mu dee. Wala xalaatul loolu. Ndeye Gueye moo ko gën, Papa moo ko gën, ku takk ci Ndeye Gueye moo ko gën, ku takk ci Papa moo ko gën, barke Sëñ Fallou. Te Ahmed Cissé nag mi ngi soog a laal laalaake. Xam nga laalaake, gars yi dañ naan laalaake, mais laalaake yaa ngi nii. Dégg nga wax bi? Xanaa xam nga Papa mooy aatuma réeroon. Waaw, xam nga tax muy aatuma réeroon? Papa daanu mel ni Yékini daanu. Papa mooy Aatu de. Léegi nag Ahmed Cissé dañ koo gëj a dégg, mu gëj a am xaalis. Comprendre naa ko, mu gëj a am xaalis. Léegi il faut mu wax ci Papa ak Ndeye Gueye pour nit ñi ñëwaat. Léegi nag ñun ñoo ko doon may valeur. Te Ahmed Cissé ñun pour ñu lijjanti ko comme bonjour. Du paala de, Ahmed Cissé du paala, ndax paala mag la te am na lu ñuy rus. Mais Ahmed Cissé suñu morom la, dañ koy fekk fa muy nekk noonu jigo di fa mandeek di fa def naka su dul noonu, duma ko ba mu tëdd. Barke Sëñ Yaafiya. Moom nee na dafa jàng Alxuraan, dafa xam moom fa mu bokk ci waa kër bàyyi dañ koo génne, ay mbokkam bëggatuñ koo gis. Alalam ji muy wut ak li mu yor lan la koy jariñ? Ahmed Cissé arrêté, yow yaay mbaay mi nuy wokk ngay woqe. Yow lan war a wax ci yow? Yow war a wax ci kenn. Yow defoo dara ci Sénégal, amoo empreinte, marqué woo fi dara. Ahmed nit ku bon nga. TikTok buñ ko tëjoon nga jommi. Yow Ahmed Cissé, barke yonante bi, yow buñ la suulee sax suuf si da lay goqiwaat, kenn bëggu la. Barke yonante bi, Ahmed Cissé kenn bëgg ko. Ahmed Cissé nit ku bon nga, war na Sëñ Tuubaa. Nit koo xam doo wax lu baax, doo fekke lu baax, doo toog fi ñuy waxee lu baax. Nit ku bon nga, nit koo xam fitna rek nga yee, nit koo xamante ne bëggoo nit ñuy def lu baax. Mais Ndeye Gueye ak Papa moom ci kàttanu Yàlla dañuy suulante te dañuy def lu baax. Yow mi nga xamante ne lu bon rek ngay wut nag, Nit ñi doon def lu bon sax bàyyi nan. Demal nga xool koo àndal wala yow kese nga ànd.